Mbokk internet yi safoo seen chaîne bi di KSTV, dal leen ak jàmm seen émission prévention sanitaire. Comme ni ngeen koy amee nag tous les mercredis, dinañ leen fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo ñeel seen wàllu wér-gu-yaram. Ci loolu, suñu première partie daañu waxtaane benn feebar, waaye deuxième partie bi daañu waxtaane mbas mi nga xamante ni moo daal di lëmbee àdduna bi yëpp, di coronavirus. Mbokk yi, kon dañuy daal di tàmbale ci première partie bi, fas yéene waxtaane tey li nga xamante ni moo di tuberculose. Ndaxte xam ngeen ni tuberculose maladie infectieuse la, waaye microbe bi koy joxe tudd bacille de Koch. Mbokk yi, tuberculose nag, mandarga yi nga xamante ni mën nañoo ràññee ni lii tuberculose la, mu ngi nekk ngay sëkkat, maanaam sëkkat ba nga xamante ne ni romb na lu toll ci 3 semaines. Loolu war nga ñaaw njott ni lii mën na doon li nga xamante ni moo di tuberculose, wala sëkkat ba nga xamante ne ni parfois mën na ànd ak sax deret. Yooyu de boo ko amee, war nga bàyyi xel ci li nga xamante ni moo di tuberculose. Wala nga jikki-jikki sa ngay wàññeeku, maanaam di perte poids boo wàññeeku, wala tamit guddi gi ngay faral di ñàkk ñàkk bu bëri, waaye tamit nga sa yaram di tàng, nga daal di perte appétit, maanaam sa lekkin dafa daal di wàññeeku. Mbokk yi, yooyu noonu de boo ko ràññee rek, mën nga daal di am njort ni mën na daal di nekk lii di tuberculose. Tuberculose nag, wàllante bi si ngelaw li la, ndaxte boo dend ak ki ka am, mu sëkkat wala muy wax wala tamit muy tifli, yooyu muy def day génne li nga xam mën tiflit yooyu mën na génne li nga xamante day génne li nga xamante ni moo di microbe bi. Te microbe bi, comme ci air bi lay dox, mën na tamit daal di tas, daal di laal keneen ba daal di koy wàll. Moo tax loolu tamit dañ koy moytu bu baax a baax, di toog ci ni mbooloo, di sëkkat wala di tisyooli, yooyu ñu koy moytu. Traitement bi nag, association d'antibiotiques antituberculose la yi nga xamante ni moom lañ lay defal pendant 3 mois, moo nekk traitement bi. Mesure de prévention bi nag, mbokk yi, comme ni ngeen koy gisee rek ci vaccination yi, da ngeen koy gis BCG, mooy vaccination tuberculose bi, da ngeen koy gis ci carnet xale yi. Loolu tamit ñu siy bàyyi xel bu baax a baax, di vacciner, di respecter vaccination boobu nga xamante ni moo di BCG contre tuberculose la. Waaye tamit di moytandiku bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo am feebar boobu de. Waxuma tamit ñu koy daw, ndaxte kenn du daw nga xamante ni dafa feebar, waaye ñu yokk moytandiku bu baax, di faral di raxas suñuy loxo boo dendekk nga xamante ni dafa am tuberculose bi. Waaye tamit bu jaree sax na nga sol masque, ndaxte masque bi mën na la protéger ci microbe bi nga xamante ni moom lay génne ci gémmiñam, maanaam buy wax ak yow wala buy tisyooli wala buy sëkkat, masque bi ngay sol dina la protéger ci yooyu nga xamante ni microbe bi génn ci moom la, parce que microbe bi ci ngelaw li lay nekk. Mbokk yi, kon loolu moo nekk première partie bi nekkoon tuberculose, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dañuy daal di jàll rek ci deuxième partie bi nga xamante ni moo ñeel wàllum Covid 19, ngeen gën ko xam ci coronavirus fii ci suñu réew. Mbokk yi, kon tey nag ñu ngi def 804 tests. Ci 804 tests yooyu noonu, 126 ñoo daal di dellusiwaat positif, waaye 90 yi ñoo nekk cas contact. Am na ñaar yi nga xamante ni importé la. 34 yi moo nekk transmission communautaire. Mu ngi nekk Ziguinchor la ñu am juróom benn, Popenguine ñett, Cambérène ñaar, Kër Malle ca yoonu Tivaouane am nañ fa ñaar, Mbao 2, Parcelles Assainies ñaar, Pikine ñaar, Pout ñaar, Touba ñaar, Derklé benn, Jëppal benn, Guédiawaye benn, Khombole benn, Liberté 3 benn, Liberté 6 benn, Mariste benn, Ouest Foire benn, Passy benn, Rufisque benn ak fii di Saint-Louis benn. Waaye xam ngeen ni am nañu 25 ya nga xamante ni daal dinañu wér, ak 37 ya nga xamante ni cas grave la ba ñu nga Sowétas, ak ñett ñi nga xamante ni daal dinañu dollee ko si ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi di coronavirus. Kon mbokk yi nag, mbas mi ba mu duggee ci réew mi ba tey ji, ñu ngi am 800 ñi am coronavirus bi, mu ngi tollook 8369. Ñi nga xamante ni ñoo si wér nag mu ngi tollook 5605. Ñi si ñàkk seen bakkan mu ngi tollook 153. Ñi nga xamante nag jamono ji ñoo nekk ci paj mi, maanaam si hôpital yi, ñu ngi tollook 2610. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon li nga xamante ni mooy wàllu li ñeel wàllum Covid 19 fii ci suñu réew. Waaye duñu pare te fàttali wuñ leen mesure de prévention yi nga xamante ni waa kër docteur moom la ñu teg pour ñu gën a moytu mbas mi nga xamante ni moo di coronavirus. Dañuy fàttali rek, ndaxte feebar bi jugeegul ci réew, mu ngi fi ba léegi. Ñu déglu rek, dem déglu ko ak Abibatu, daal di ñëwaat léegi incha allah.
Mbokk internetu KS TV, xanaa rek ñu gën a respecté matukaay yi nga xamante ne moom la ministère de la Santé teg ngir ñu mën a xeex mbas mi di coronavirus. Bokk na ci di raxas suñuy loxo ba mu set ak ndox ak saabu, waaye it di utiliser li nga xamante ne mooy gel hydroalcoolique yi, di taf suñuy bakkan ak suñu gémmiñ ak li nga xamante ne mooy mouchoir à jeter bu ñuy saqat wala bu ñuy tichooli. Bu ñu paree ci yooyu le mouchoir, daldi koy sànni ci mbalit mi. Gën a respecté colinu masque yi, waaye it distance bi nga xamante ne moom nañu tëral bu ñu nekkee ci lieu public. Toog suñuy kër ngir mën a xeex mbas mi di coronavirus, ndax kat fagaru moo gën faju.
Mbokk yi, kon fagaru moo gën faju. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu ngeen di dégg ci voix bi, ñu si jëfee bu baax a baax, ndax dañuy fàttali rek, ndaxte xam ngeen ni mbas mi moom génnagul ci réew mi ba léegi. Donc ñu bañ a sàggan trop trop, daal di moytu bu baax a baax, am na ci solo. Ci loolu lépp la nga xamante ni leen a ngi koy yëg seen yaram, fexeel ba jël sa téléphone daal di woote ci numéro vert yi nga xamante ni moo di 800 00 50 50, wala ngeen woote ci SAMU 15 15. Boo leen ci wootee, daañu leen fekk si ba fi ngeen nekk, xool leen naam ndax am ngeen coronavirus bi am déet. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen émission prévention sanitaire. Gis ngeen première partie bi, comme niñ ko fi waxee rek, wax nañ ci lu ñeel wàllum tuberculose, ñu moytu feebar boobu tamit bu baax a baax. Mandarga yi nga xamante ni moom lañ fi wax lépp la nga xamante ni tamit yéen a ngi ko gis seen yaram, daal di leen dem rek ba hôpital xool ndax mu gën a wóor ci yéen. Mbas mi di coronavirus tamit, ñu yokk moytandiku bu baax a baax. Gis ngeen suñu première partie bii di tuberculose, li ñuy wax ci mesure de prévention bi, naam xaw na méngoo ak li nga xamante ni moo di Covid 19 bi nga xamante ni moo daal di lëmbee àdduna bi yëpp. Comme tuberculose day laaj parfois tamit ngay utiliser masque, parce que tamit microbe bi nga xamante ni la ci ngelaw li lay dox comme coronavirus rek. Ñu yokk moytandiku bu baax a baax, daal di ñu yokk moytandiku bu baax a baax, am na ci solo. Mbokk yi, kon di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba mercredi incha Allah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal tamit sama équipe technique. Jàngeen jëf, ba mercredi incha Allah.